Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Kon danaa koy faral di wax ci waxtaan yi def ci Mirina ak Taïba, ma ne ñun ñi nga xam suñ classe gii tey wara na yor ay daara foofee di jàng ak jàngale, nekkaat ci leneen. Kon lañ cay amee, waxuma asaka, asaka moom waxuma ko, loolu moom mbirum kii, waaye la tàmbalee ca laysul birru ba mu waxee loola, amaa muy àgg ci asaka am na lu mu wax. Loola nag solo buñ xooloon solo sam am, borom alal yi danañ ko bàyyi xel. Ndax xoolal laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinnal birru, lu mu njëkke du li Yàlla moomal boppam la njëkke ba àggal, muy xawaidul imaan ak la ca aju lépp ba àggal, ba muy àgg, ba muy daata àgg ci ibaadaat, wa aqaama salaata wa atal maala ala hubbi sawil xurba, tuddi catégorie yooyu yëpp ba àggal, doo ko waxaat wa aqaama salaata wa ata zakata. Xoolal fi mu ko inséré ci diggante bi mu ko dugal, mooy tax mu jox nu solo sim am. Yow mi am alal, bul yam rek génne naa asaka rek, déedéet, li nga yor te mu des te nga xam ne ëpp na la, bul yam ci asaka ji rek. Kon tey ma wax ne tey askan wu mën a doon, muy askanu Nja yi mu bokk tey ak askanu Tayba, tey kenn ku ci nekk tey boo yoru daara ni moom, moom mi la wuuti ci biir daara, nga xam ne sa doom bu jàngee moo ko jàngal, wala ku mel ni moom moo ko jàngal, bu dul moom day nekk kuréel. Kon la nga nekk, moo xam ab commerce la, moo xam laneen la ngay amee ay xiiwal, na nga ko ciy geesu moom mi la wuutu ci lii. Ndax nag daara yam donn mu nekkan ca Tayba, da ngay xëy suba ca fajar, xëy ca tool sëñ ba, ba bëccëg jot nga wàcc, diggante soofee ngay jàng tuuti, buy 3 heures di jot nga gontaat ca tool sëñ ba, ba jant bi soo nga ñëw. Boo ñëwee doog la ngay jàng, nga jàng marax, jàng njël. Noona ngay def bu nawetee, même bu nooree it da ngay xëy jeexaati, wala nga xëy fori gattax, wala nga xëy leneen. Kon am na foo féete sëriñ bi, ndax li muy dundale boppam ak njabootam, di ko faje ay soxlaam, muy tool yaa ko koy defal. Waaye kër boppam gi itam, muy sàkket yeeg xadd beeg bopp bi muy defaree néeg yeeg lépp yow. Kon am na foo ko féete woon, mu am fu mu la féete. Léegi nag daara yii nekk ci biir Touba wala ñu nekk foofu, nga xam ne ab tool newu fi, daara newu fi. Kon mooy boole di bàyyi ay itteem, di ko jàngal, di ko dundal. Te moom daa am nag yitte ni nga ko amee, daa yor këram, yor ay soxnaam, yor ay doomam. Ordonnance bi lay dikkal da koy dikkal. Dañuy xëy ne ko maa ngi dem marché, te moom bu xëyee ci biir daara ji lay xëy. Kooku nag buñ ko seetaanee rek àdduna tukki. Kon nag ñi war a def ni moom, muy man ak kaneen, muy noonu ay baayam ak yéen ñi yaa njaay yi ay nijaayam. Kon ña nga xam ne ku ca defut ni moom ku nekk tey loolee nga am, xamal ne moom am na ca wàll, jox ko ko. Wa aati sal qurba xaqahu. War nañ koy bàyyi xel bu baax. Damay wax sëriñ ne li yéeme moo di xoolal alxuraan li muy rëy rëy, dimbaleel sa mbokk amu ci. Mënoo gis fenn dimbaleel sa mbokk, déedéet. Yàlla dalay wax ne la gannaaw bu ma la tànnee ci sa biiru askan, defal la ci xeeti tiraanga ak man-man loo xam ne defaluma ko ñëpp wala defaluma ko say bokk yooyee.
Xamal ne ku ma defarul loola, ku nekk ab cëram mi ngi ci lii nga yor. Kon nag bu jox leen ko jotee, jox leen ko. Wa aati sal qurba haqqahu, duraam la, lu moom la, dama laa sagal rek ba jaarale ko ci yow. Kon nag ku ma ci joxut ku nekk na nga ko ci jox wàllam. Loolu nag buñ ko defee noonu rek, fardu kifaaye boobu buñ ko xamee rek dana baax. Ñëpp mënuñoo maase moom dem, wax dëgg Yàlla. Kon sax buñ ko defee société bi kii, ndax nag xilaafatullahi ci kaw suuf it dafa am ay yu mu yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne yuy tax mu matale ko. Lenn li jàngal nit ñi bañ war a xam, yar leen bañ mel ni ñuy war a mel, waaye liggéey it, liggéey ci la bokk itam, ba fi ñu war a mën a féete askan wi ak diine ji te alal di ko def it ñu mën ko def. Kon ñii dañoo war a jaay, ñii bay, ñii liggéey, ñii jàngale ji, complémentarité am. Waaye buñ dajalee kenn ku nekk fa nga war a féete nga féete fe rek, société bi nekk loo xam ne lañ ngi war a am dañ ko am. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Te itam daara yi li taxan mu nekk lu am solo, muy daara yu cosaan yi, dafa am lu ko waralan, moo ko wutale. Muy li ko waralan mooy Yàlla rek a tax. Kiy jàng day jàngale ngir xam ne rek war naa jàngale, lu ko ca fekk ci teraanga mu xam ne da ko caa fekk, waaye loolu du kii. Boo gisee nag daara yi léegi ji, li waral barke bi bëreetut mooy projet la. Ñee dañoo jaayi, ñee nekk ci lee, ñee nekk ci lee, nga ne ah naa taxawal daara internat kat, moom it ndeke anam gi ñuy mosee xaalis la léegi. Bu ma facturé nangam danaa ci mën a am lii, danaa ci mën a am, danaa ci mën a sukkandiku it am ay projet, dem ci naar yi wala ba dem ci borom xaalis yi, nangam nangam. Nga xam ne tey hëdëf bi ci boppam du dara lu may yow lii jaara ji da nga cey jaaye comme wasiila, waaye xaaye bi la neen la. Daara yu jëkk yi nag lii ma doon wax rek la, da ngay jàngale te Yàlla rek tax. Daara yooyu bokk na ci barke bi mu aman. Sëñ Mbàkke Abdourahman mii day ak sëñ maam sëñ Moor mu baax, mais ñoom ñañuy jàngal ci seen biir kër dañuy jëfandikoo man aju rasulul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Wala si baasa fil ummiyina rasulan min um yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Doog a ñëw daaray mag ña, te moom ngeen di doxal yéen ñii, xam naa ko, mooy xale bi fi muy jànge alxuraan ba fi muy mokkale, fa la ñuy defee ci moom li ñu war a def ci moom ci taskiya, fa lañ koy yare, tàmmal ko jaamu Yàlla. Fu julli jotee ñu yee ko ca fajar mu julli, bu saagaa ñu woo ko caw ko ne ko gémmiñu ab jullit lii war caa jóge. Jàngal ko na muy lekke, na muy tooge, na muy joxe cër ku ko mag, na muy joxe cër ku mu mag, yërmande ji lépp foofa lañ ko koy jàngale ca biir daaree alxuraan ja, melokaan yi ñu war a def ci moom. Ba bu noppee dem di sàkku ji xam-xam, ndab lu set wecc la, loo xam ne loo ca def day barkeel. Yuzakkihim wa yuallimuhul kitaaba. Léegi nag li xew, bu fekkee ne yow daara ji, dama leen di wax ne daara bu dee même daara internat bi, dama leen xale bi nekk ci daara internat te nga xam ne bu xiifee bañ te dem yootaan waliisu moromam moom xam ne miski tëgg ca biir wala suusal. Bu dee donga bu mag itam, yére yu rafet wala dàll yu ñu indil donga yu kii ya, moom mu di ko sol, di sol seeni tiset, muy donga yu mag ya di sel yére yi xale ya yañ ëpp doole. Kay mel noona, kay yootaan gaalug jàmbur di lekk miskit wala suusal bu ca nekk ngir xiif na, kooka bu màggee na mokkal alxuraan ba alxuraan nekk ci dënnam. Waaye boobaa loo ko dénk waxtu wu demee ba kii rek, waaw, kum ji kum seqal ci xaalis rek loola, waaw, ndax loolu la màggaale ba mu nekkee ca daara ja. Bu xiifee yootaan gaalug jàmbur, lu mu jekku miskitum jàmbur lekk, bu jekkee suusalub jàmbur lekk ko. Bu dee donga bu mag, donga yu ndaw yi ñu fay indil ay yére yu rafet ak seeni dàll ñoo moo koy jël ci ñoom. Kooka tey bu doonee magit ba génn fayit, ku mu ëpp doole jekk wan la ko.
Loolu yi nag ca daara yee dañ ko daan sóoraale muy jikko jooju. Kër jigéen ña doo fa jaar, loolu lépp dañ la koy aaye, lu dul da nga faa kii yëpp ay axlaaq ak i xiyam ak ni nga war a mel dañ la koy yar foofa, ba nga xam ne boo noppee nit ku sell ngay doon. Kook boo demee ca daara Sëñ Abibu wala feneen foo dem, ndab lu sell la, xam-xam buñ cay def day barkeel, ndax ci ndab lu set la nekk. Léegi nag boo gisee tey ay borom yi xam-xam yoo xam ne ñoo gën a jubadi, ñoo gën a dëng, te jàng nañ ba tabaar fa kàlla, te mooy li am léegi. Tey la daaree alxuraan yi ëpple, tey la daaree xam-xam yi ëpple, tey la école yi ëpp, tey la ñuy wax ci diine ci jotaay yu mel nii ak ci minbar yi ëpp. Tey lañ jubadi gi ak jikko yu yàqu yi gën a yaatu. Paradoxe boobu lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Ba mu gënee néew la gën a ne kii, mais booba huwa allasi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi waaye wa yuzakkihim nag wa yuallimuhumul kitaab wal hikma doog a ñëw. Lépp day baax ndax wa yuzakkihim jaa tax. Wa yuzakkihim jooju nag moo amatu. Boo gisee sun jàmbaar ju mag ji Xaadimu Rasuul bi muy ñëw di woote wooteem ba, problème mu daara amutoon. Daara ji mu nekkan 40 góor yàlla yi ñuy tudd wala lu ko ëpp wala lu ko yées ñi jaayante ak moom, ña dem a ko ëpp. Te ñoom ñëpp tey ñi ci ëpp ñëpp, ñenn ña ñoo moom a maase, am na ci ñoo xam ne sax ñoo ko këf ci ay at. Kon lu ñu waroon a jàng ci daara ji jàng nañ ko. Waaye booba rapport bi gën di boole lu ci baree bari ak sëñ bi, bu dee ñay jàng moom, loo jëlewut ci daaree alxuraan jëri muy rapport bi la boole ak sëñ bi moom mooy àlluwa ji rek nag. Téere bi nga tëralal ko rek mu jàll dem, mooy li boole élève bi ak kii bi, tableau bi. Loolu moo waral ba mu ñëwee te defar tax ku jóg, mu xam ne njàng mi maanaam raaya la, njàng mi wasiila la, mais xaaye bi mooy defaru. Léegi nag il fallait kon mu créer benn rupture boo xam ne bu jaar diggante ak système bi ñu doon def, nga xam ne li boole ki gàddaay ñëw di jàng si ak sëriñ bi mooy xamal ma li nekk ci biir téere bi. Waaye nag bu la ko xamalee moom yoonam nekkatut nag ca la ngay def, ndax mayoo ko sa bopp ci loolu. Sëriñ bi nag ne loolu moom ab liggéey la bu baax la, waaye nag man dama bëgg nag loo xam ne lu ëpp loolu mooy man jàngal nit ki rek ba mu xam lim war a xam baax na, waaye nag yar ko ba mu mel ni mu mel mooy xaaye bi dëgg-dëgg. Parce que njàng mi wasiila la, mais xaaye bi néew ne nit ki mel ni mu war a mel. Moo tax nag mu libéré ñooñu nga xam ne tey ñoom rapport bi leen di boole ak sëñ bi mooy nañ leen wax li nekk ci biir téere bi, sëñ bi bàyyi leen seen liberté. Créer nag beneen rapport boo xam ne tey da ngay bàyyee sëñ bi ak sa bopp, mu seet li gën ci yow mu def ko ci yow. Loola nag moo andi baatub jébbul, muy baat bu am solo boo xam ne bu ñu war a téye la, ndax mooy li wér, mooy aqiiqa. Maanaam jébbulu nag aqiiqatan laa wax, waxuma istilaahan, lu ñu war a téye la. Léeg-léeg nga dégg ñenn ñu naan jébbal sa bopp nit. Fekk ñu xam ne jébbale gi taalibe murit di def, maanaam defal ko Yàlla mooy sirk. Jébbalu gi taalibe murit di def, def ko te jublu ci Yàlla mooy sirk. Ma leeral. Xam nga sa doom ji toll ci jàng, sa doom ji toll ci jàng ak ñu war koo yar, te am nga ngantul jàngal ko ak yar ko, nooy def? Da ngay jël jëmm ji ñëw ci Sëñ Mbàkke Abdourahmane jébbal ko ko. Kooku mooy taslim bil aqiqa, mooy da ngay jël jëmm ji ngay jël jox ko, boole ca nag may ko sañ-sañ ak ndigalul la nga ca sañan yow baay ak maam mu sañ ko ca. Lu jiitu ngay def loola, ndax sëriñ dana man loola? De sañu ko. Lu ngeen seq-seq kii sa doom ji nga yor ci sa biir kër waxoo ko ca mu Mënta am sañ-sañu rek ñëw rek jël yóbbu. Yow yaa koy jël dem yóbbu ko, lay tax mu sañ koo caw, sañ koo jëng, sañ koo kii, yaa ko ko wax, yaa ko ko may. Kooku gone la. Waaye man mi war a def loolu nag, bu ma demee ba am lu manqué ci man tamay mu kàllaf, man xam nga kenn du ma jébbale, maay dem jébbale sama bopp. Man maay dem man itam jël sama jëmm jox ko koo xam ne dama koy jox sañ-sañu mu sañ may digal, sañ may tere. Bu ma waree ne ca àll ba nga mën a defaroo, ma nangu. Bu ma nee lii moo lay defar, nga nangu loola. Lu jiitu ma di ko ko jox en tant que mu kàllaf, sañu ko woon ci man. Waaw, ndax Yàlla nag moom jébbal gi ñu koy jébbal sunu bopp, ndax lu jiitu mu di ko jébbal loolu ñu koy jox da koo moomutoon ci noonu. Xam nga aslamtu nafsi ji ngay wax Yàlla bokkut ak taslim bële. Kooku reconnaissance la, mooy reconnaître, reconnaissance la, mooy i'tiraaf la, nongu la. Mais lii nga nongu moo tax muslim mooy ki nongu li Yàlla doon ci moom, sañ ko ci moom. Kaafir mooy ki weddi loola. Mais kaafir mi weddi ak muslim mi noonu teewul la Yàlla doon ci ñoom moom dara. Man bi may daata doon muslim it, li Yàlla sañan ci man mësu koo ñàkk a sañ ci man. Nekkat gi ma nekk ci kilifteefu Yàlla it mësta deñ. Kaafir mi gàntu it, gàntoom teewut Yàlla doon ci moom li mu nekk, teewut it mu yilif ko. Kon li wutale muslim ak kaafir, kii daa nongu, nongu loola mooy i'tiraaf, mooy islam wala islam wala loolu. Moo tax nag moo wax ne jébbal gi taalibe murid di def, nga xam ne tey yow da kii li nga koy jox, lu jiitu nga koy jox moomu ko woon. Boo ko ko joxee ba noppi xàcc nanguwaat ko it, yaa da ngay moomaat sa bopp. Ndax Yàlla moom kenn ki, ndax Yàlla moom maanaa tey moom kenn sañ na naa ko may naa la dara ci sama bopp. Yow moo la moom, yilif la ba noppi. Kon jàpp ne moomut ci yow dara ba loo ko ca mayut du ko moom, kooku sirk la. Loolu laa bëgg a wax. Boo gëmee ne Yàlla kat lii ma ko jox tey ci sama bopp ak kilifteefam gi ma dugg tey, su ma ko defutoon du ko moom. Ah, du leer na li ma bëgg a wax de kon. Waaw, foofu la ba moo tax nag loolee rupture boobee muy alaaxa bu yees la boo xam ne tey nat gone doon def sa doom ji nga doon dem di jébbale ba tax ki nga ko jébbal sañ ca lu ne, yow mi mu kàllaf dak sëñ Ahmadou Bamba mii ngir mu sañ ci yow dara, fokk nga jébbal ko sa bopp yow, muy bàyyee ko sa bopp ni ko gone bàyyee, moo tax muy sañ. Loolu moo waral gis nga dam ko doxalee. Kenn ku nekk daa seet fa nga jëm ak la ngay wut la la koy may, mu jaarale fa nga daat koy am. Loolu nag mooy loo xam ne tey fokk ñu di ko bàyyiwaale xel ci biir liggéey bi ak ci biir njàng mi. Te loola lépp it mooy li ñu doon wax rek, mooy sëñ bi daa xam ne njàng mi dëgg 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 wasiila la, mais xaaye bi mooy defaru daaree alxuraan yi it noonu. Kon mu mel ni kon fa tabarakallahu dañuy jox sëriñ Mbacke Abdourahmane. Loolu rek lañ doon barkeeloo, ndax xam ngeen ne waxtaan wi sunu mbokku docteur Abdou Lahad Sané mooy ki nga xam ne moo ko war a def ba waajal ko. Bi mu demee ba ci dernier moment mu am ngant, et ñu wax ne kon nañu, waaw, d'accord. Ñu ne rek kon ñu man ak sëñ Mbàkke ñu kii rek jataay bi, ndax jataay bi lam war a na wax ak léegi lu mu war a doon soññee rek la ci daara ji. Bi ñuy tàmbali nag la kilifa jataay bi muy sunu kilifa di sëriñ Mahmoudan, di way juru Bay Daam, ànd ak sëriñ Moustapha rakam ak sëriñ Mbay ak bokk yëpp ñu ñëw. Ñu ngi leen di dalal bu baax. Liggéey bi ñoo leen ci wuutu wan, ndax ñoom ñooy borom lépp, lu suwaay def ñoom lañ ko defal. Kon ñu wax kon ñaari xale ñu barkeelu, ñu doog a jox Alaaji Sëriñ Mbàkke mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu sëñ Jiili mi ak ci kàddum laay waxe, ndax mooy sunu kilifa ji ñëpp, moo ma jox ndigal it ma wax ni moom moo waroon wax. Ci ndigalam ñu ngi nuyu sëñ Mbàkke Abdourahmane bu baax, docteur Khadim Silla, sëñ Dan mi ak sëñ ñoom am di ñëpp ñi nga xam ne ñoom lépp ñoo ko moomee. Sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, ndax ku fi teew moom nga teewal, ndax ñun ñëpp njabootam lañ. Mi ngi sant bu baax ci bis bi nga xam ne dañ ko tudd Cheikh Moustapha Fadil, di sëriñam, di waajuram, di léppam, nga xam ne lépp moom moo ko amee. Ah, moo ma jox ndigal ma wax it, wax dëgg Yàlla naruma ko woon sax, ci ndigalam laay wax li may waxee lii itam. Bi loolu jàllee itam, ni ko sëñ Xaadim Sylla mi doon waxee, docteur, loolu am naa ci seede yu bëree bëri bëri, ndax man mii ngay waxal, man mii wax ndax sëñ Xaadim, man mii wax loolu nga wax am naa ci seede bu bëree bëri bëri. Doomi sëñ Fall yooyu ngay wax, maa ngi ñoom ak sëñ Abdou Karim mii lañ ak sëñ Modou Mamoun lañ booloon yóbbu Taïba Dakar. Waaw, ba maag si ñaari sëñ Mbàkke yooyu ak sëñ Abdourahmane ak sëñ Abdou Karim mii ak sëñ Modou Mamoun lañ booloon yóbbu Taïba Dakar. Benn guddi ba ñu àggee ca daara ja, Ousseynou Bey mee seede la ci. Ba ñu àggee ci daara ji, sëñ Mbàkke daf ñoo féetaloo sëñ Xaadim. Man moom laan jàngal, dama defal lépp, maa ko daan wommatal. Waaw, mosaan yor gopp bi di tool bu bayee, man may buddet, may def ndox mi. Kon loolu ngay wax noonu, seer laa ci, te bu ma ko waxut, wax dëgg Yàlla, day bu ma ko mën a wax feneen. Ci gàttal, loolu ngay wax, jàngal alxuraan ak jàngalub liggéey, sëñ Xaadim moo ko def daara ji mag sëñ Karim mi. Moom laa daa àndal bu ma nii ngay wax nawet masaan jàll, moo daan sàkkat, ñun ñoo koy jox gattax yu muy sàkkate, ñooy rabat mu takk néeg bi. Ñun ñii ñu daan bàcc, ñu daan jëri, ñu daan roñ ngooñ, ñu daan def lépp, ñu daan naaf yi lépp ñoo ko daan def. Kon nag loolu ngay wax seeda lañ ci bu bëree bëri boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, buñ ko waxut te bisam dafa jot ñu wax ko. Sëñ Xaadim doon ko baax nag, doon taalib bu baax, lim ñuy jàngal lépp loo xam mësuñoo laal. Ba Yàlla dogal mu yeewiku, la ca jiitu jiitu na lu bàyyi daam lépp ñoo ànd koog moom. Ba mu yeewee ko fa la ñu bàyyi ñu daara ja. Ba mu fa jógee itam nekk fii ci marché, ba ma ñibbisi man di jàngal azar, ajuma jot dama daan dem ci moom di ko seeti. Kon ànd ba ñu ànd moom rafet na te bundu xaataloo bundu xaataloo ku baaxoon la, koo xam ne daal taalibe la, jàngal nañu alxuraan, jàngal nañu liggéey it. Bañ fay dem itam, sëñ Modou da leen dafa woo sëñ Bàcc bu ñëw, mu ne ko bu ñu demee nañ jàng alxuraan, lu ñu fay def nag bu leen ko jombale, lépp lu ñu fay def rek nañ ko def, ndax dañoo war a jiite ay ëllëg, te bu ñu leen jàngalu liggéey xamuñu ko, ba léegi duñ ko duñ jariñu. Kon nag lu ñu fay def bu leen ko jombale, duma ko fàtte mu ko loolu. Loolee ca lañ nekk ba Yàlla dogal ñu jóge fa bindee kaamil ñibbisi. Ba léegi ña ngi fay dem di fet lu kóllëre googu. Li may waxit nag moom am na sëñ Karim mi seet la ci moo mag ñoo fa bokkoon nekk.
Ousseynou Bey mais ñoo fa bokkoon nekk ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne mënuma koon ñàkk seede. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, te xamal daal ñun amuñu dara, lépp njabootu sëñ Jil lañ. Maa ak Baye Daam ak ñu topp ci moom ak sëñ Xaadim mu doog ñëpp mënu yilif, amuñu dara, amuñu dara. Kon nag loolu mooy kàddu yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Gannaaw li fa matan wax lépp, yaag sëñ Mbàkke Abdourahmane wax ngeen ko, ñun seede lañ ci am, ñu seede ko mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Gërëm di tàmbalee ci sëñ Xaadim mi toog, ndax li mu bëggoon sax moom mu ci boppam mu ñëwal boppam yëkkati kaamil bi joxe ko, ndax lépp loo xam ne nii Baye Dame am na ko rek mel na ne ci loxoom la jaare. Ci bi nga xamee ne tey nekk nañ jéemul ak la ko jiitu, taxawaay bi rafet na ni nga xam ne noonu la taxawee wet genn gu nekk ci ab liggéeyam. Di sant itam sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moo doon mooy xalifa ba kër sëñ Mat Seynabu, ndax bi nga xamee ne tey jii way juru Baye Dame làqu na, am na ci taxawaay boo xam ne bu ko taxawutan wala mu yebal ko ca, kon loolu du ci sawar. Waaye nag di gën a sant sëriñ Modou Bousso Dieng, ndax moo ko waxoon ne ko yow bul génn ci kër gi, toogal, lépp dana la fekk. Kon tey lii firnde la. Kon mi ngi jël ngërëm lool nag te ko ci loxol sëñ Jiili mii, xamal ko ne ko daal bisub tey bii sëñ Daam daanaka mën na maa wax ne léppam rek muy saayiram di baatinam ak yëngu bi lu mu rëy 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 rek ci sa loxo la ko teg. Na nga ko ñaanal, na nga ko gën a ñaanal, na nga ko gën a ñaanal. Ñett yoon la ko wax nag. Ñaanal bu njëkk bi mooy seytaane bari na doole, Yàlla na ko Yàlla um ba nga xam ne nii lépp loo xam ne bëgg na ko def dana ko mën a def. Ñaanal bi ci topp mooy gone la, na nga ko ñaanal mu gudd fan lool te am barke, te lii muy jàngale fii Yàlla def ci barke. Na nga ko ñaanal ba mën a jubóo ki bokkam, ndax lu mën na am te jubóowul bokk yi rek du am solo. Ndax li ngeen wax fii ci Taïba ak alxuraan ji nga xam ne nii fa la dëkk, Yàlla may ko màndarga moo day noonu ba ñu dem ma ba rakkam bokk ci sëti sëñ Mat Seynabu yi nga xam ne mel na maa baax ne kon kaamil bi njëkk bind jigéen bind ko, sëñ Mat Seynabu di maamam, kon barkeel googu jàll na. Te it kóolute bi nga xam ne moom la Cheikh Al Khadim amoon ci maam man Ndume Mar Sill Ba tax mu koy taxawaloo wéy juróom bu baax ma Maam Mor Anta Sali, kóolute googu lañ ñëpp am ci waa Taïba. Kon noo ngi leen di ñaanal ci saayir ak ci baatin. Lii nga xam ne def nañ ko fi, Yàlla na at mu jot mu nekk Yàlla nañ fi dajale mbooloo mu bari mu dégg alxuraan. Soxna si nag nee na moom mun leen a maanaam tuut na ci taxaw fii sax di jël kàddu. Sant na la, gërëm na la, mi ngi sant mbooloo mépp, di sant nag docteur Khadim Sylla mii ndax taxawaayam rafet na, di sant sëñ Mouhamadan. Bu santee sëñ Mouhamadan nag, sant na njaboot sëñ Mat Seyna bu gépp ak njaboot sëñ mbir na gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.